Ne amoo jàmm moom, buñ la mayee jàmm da ngaa war a ñaanal ñëpp jàmm. Ñu ngi ñaanal suñu père Gaston, Yàlla guddal fanam, bàyyi ko njabootam. Di nuyu sama président Gora Ndoye mi nga xam ne moo jiite seen amateur, ndax ñun ñëpp ci njabootu làmb lañ bokk. Cheikh Sarr, làmb lii rek ko jig, làmb lii rek ko jig. Di nuyu sama grand Abdoulaye Ndiaye, di nuyu suñu grand Eumeu Sène ak Serigne Dia Bombardier, ñu ngi leen nuyu ñun ñëpp. Làmb lii rek moo ko jig, te njabootu làmb dañuy soxla lii. Te buñ demee ci signature ñi muy mel nii di jekk di rafet, ñuy wax ci làmb ba làmb yi réussir, jot na bu làmb tëjatee ñu dajee njabootu làmb yëpp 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 yëpp, ñu fexe nu ñu dajee, ndax seetlu nañ ne njabootu làmb ci ay signature rek la ñuy dajee. Kon jot na li may ñaan ku mel ni Père Gaston, ci sama xalaat bu gàtt, bu làmb tëjatee ñu fexe dajale amateur, promoteur, mbër, supporter, képp koo xam ne ni yaa ngi ci axlu làmb rek, ñu dajale leen ci grand théâtre, ñu toog ñu waxtaanee làmb ci li ñu jógee ak li ñu weesu ak la lan la làmb yokk ak la làmb lan la làmb wàññeeku. Loolu boo ëllëgee dina gën a mën a yokku làmb, te bu ëllëgee dina gën a xam fan la ñuy teg suñu tànk ci wàllu làmb. Tey jii nag li may débuté rek ci wàllu làmb, dafa am ay questions yoo xam ne nii dama koy laaj Eumeu Sène, am question yoo xam ne nii dama koy laaj Bombardier. Ci Bombardier laay njëkkee. Serigne Dia Bombardier, début carrière am yépp ñetti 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 génération la ko bëree. Ñetti carrière la bëri ci biir ba mu dalee bëre ba léegi. Mais Serigne Dia Bombardier, li ma koy laaj balaa maa ñëw ci Eumeu Sène, dafa bëri ñetti carrière ci diiran bi mu bëri yépp. Waaw, ñetti génération yëpp da koo bëree, mais ñetti carrière yi bokkul lu ko bëree, ndax bi mu bëree ba bi mu débuté carrière am ba bi mu bëri njëkk a bëri Yékini ba combat bi di yàqu, bokkut ak bi mu bëree ba li mu jëlee roi des arènes. Bi mu jëlee roi des arènes ba ñàkk ko ci Eumeu Sène tamit, bokkut ak ni mu bëree ba joxat ba bëraat ak Eumeu Sène revanche. Mais dañoo seet ne ñetti carrière yooyu yëpp, bu ci nekk ni mu ko passé bokkut ak na mu passé beneen ba. Te dañoo seetlu ne fin carrière am moo gën a jekk ñaari carrière am yi nga xam ne nii ci la ëppee doole, ci la ëppee woon jàppale, ci la gën a nekkee ci làmb. Ñun lu ñu jaaxal mooy Bombardier fin carrière am. Benn li ma la ciy laaj, sa ñaari carrière yi nga déggee daal ak li nga nekkee roi des arènes ba ni nga koy pertee ci Eumeu Sène, lan moo tax sa fin carrière nga gën cee sérieux, gën cee am ndam yoo xam ne nii foogee wuñ ko joon ci yow, gën cee pare? Loolu dama bëgg nga dugg ci bu baax a baax a baax, ndax gis nañu sa fin carrière ci nga daan daanaan yi ne mu ñoo mën ci làmb, ndaanaan yi mën ci làmb nga daan leen ci fin carrière ba joxaat Eumeu Sène revanche bi nga xam ne ni tey jii moom moo la daan ci roi des arènes. Te ñooñu tey ñooñu nga xam ne ni Eumeu Sène bi la daan roi des arènes, daa am mbër moo xam ne ni tey jii seen diggante daf cee nekk. Kon tey jii Bombardier, loolu bëggoon naa nga leeral ma ko bu baax a baax a baax a baax, dina nekk lu ma ñor lool. Bu fekkee damay jàll ci Eumeu Sène tamit.
Bu la neexee.
Bombardier tontu, waaw.
Waaw, mais li nga dëxañ ci Bombardier moom mooy borom ñetti génération yi. Kon dañ ko tuddee noonu.
Waaw.
Bombardier borom ñetti génération yi.
Waaw, bëggoon naa mu waaw, ñetti génération yi da koo bëree nu bokkul.
ci génération
Ci fin carrière am ak bi ci digg bi ak bi muy débuté ci làmb ba ni muy déggee roi des arènes. Waaw.
Ñëwal ci Eumeu Sène.
Waaw, Eumeu Sène nag li ma koy laaj dafa bari trop ci combat bii, ndax tey jii dafa nekk benn champion boo xam ne nii ci làmb daan Bombardier daa am fu mu koy yóbbuwaat ci làmb, ndax bëre na ak Bombardier, daan Bombardier, waaye dafa mel ni tey jii mooy jël si revanche, ndax distance bi nga xam ne nii tey jii moom la Bombardier bëre ci ginnaaw bi mu daanee Bombardier ak léegi. Léegi li ma koy laaj lenn la: chaque jour Bombardier ci communication bee passé dégg naa mu ne di wax ba tudd sa assist bi nga xam ne nii amoon nga ko ci combat bee passé bi ngay jël ci roi des arènes bi. Ndax loolu yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax, ndax tey jii sa combat bële passé bi ngay jël ci roi des arènes ba lamb ji desee 2 mois, man Fadam gis naa ne combat boobu pare na, boobu pare nga. Ndax léegi combat bi yaa ngi ciy sóoraale xeex bu sax ak bëri bu sax boo xam ne tey jii bokk na ci li nga xam ne ni tey jii mooy confirmer ne tey jii ña la daan ci làmb yàlla mën da ngaa juumoon, ndax daan Bombardier daa am lu muy confirmer ci sa carrière. Kon combat bi war naa mën la rectifier benn côté ci sa côté ne tey jii ña la daanoon da ngaa juumoon, wala tey jii ne tey jii Bombardier mën nga dajaloon yaa ko mënoon. Loolu laa amoon li may nuyoo Sénégalais, maa ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp.
Waaye tàccu leen Fadam, mënoo foon ñàkk ci biir question bi jàngat na ci combat bi. Bombardier, looy tontu ci laaj boobu?
Waaw Fadam, ñu ngi lay ziar, mais xam nga xel day fattu, ndax ñun ñëpp tey ku si nekk waroon na féliciter Lions yi si sa biir nuyoo, mais ay doomu aadama lañ, des fois da ngay fàtte. Mais ñu ngi féliciter Lions yi bu baax a baax a baax si coupe bi ñu indil, parce que c'est la première fois coupe dafa ñëw Sénégal. Kon nag ñu ngi wax Gaston, le 27 bëgg nañ nga invité Lions yi nag.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ñëw tribune ñoo seetaan làmb. Waaw Fadam, li nga wax noonu defe naa laaj nañ ma ko, laajati ma ko. Benn bi peut-être may yàlla la, ñaareel bi aussi mooy dama fonk sama bopp. Man sport dama ko bëgg, bu du woon sax làmb. Su ma doon woon mbër tey, sportif laay doon si beneen domaine. Waaye dama ko théorie, dama ko jàng si kayit, soo ko pratiquer si télé laay wax. Institut Vendôme laa nekkoon Lyon. Des fois sax ma ni man bokk naa si mbër yi njëkk a tukki, am ñoo xam ni ñu koy gisatu noonu. Man bi may tukki làmb taxul woon, dama dem jàng sport si kayit soo ko pratiquer. Moo tax pour nga gis sama carrière tey ñu ne am na poids bu toll nii tey, ou ñu ne tey poids bi la yor, non, parce que am na athlète nooy maintenir sa bopp, fonk sa bopp, am hygiène de vie bu baax, am mental bu baax, man nga gérer sa carrière ba si kanam. Bi si des aussi dafa am défi boo xamante ni pourquoi tey ñu ne làmb rek dafa war a yem si 45 ans màgget nga. Man ma dindi loolu, ma ne pour man góor dëgg boo fonkee sa bopp di entraîner, am récupération bu doy, am mental bu fort, ba 45 ans da ngay am doole. Di wax sunu rakk yi ne leen sport amul secret, sérieux la ak fonk sa bopp ak liggéey. Loolu mooy secret bi, amul leneen. Foog nga bëgg sport, foog nga am récupération bu doy, foog nga xam lan ngay lekk ak lan ngay naan, parce que dafa am sport yaramam lu mu laaj. Nee naa la mënoo nekk sportif bëgg di def yenn yi, mënul nekk, sinon doo def résultat. Man li ma gëm rek mooy résultat. Bëri nag génération, ñetti génération, yàlla mayu ko ñëpp, parce que loo gis it ndimbal yàlla daf ci am. Am na ñu dugg ci làmb si sama kanam pare ba bàyyi, am ñoo xam ne ndong ndong la ñu am bàyyi, am na ñoo xam ne yàlla daf leen a jël te ñooñu gënoo leen. Kon bu la fi yàlla bàyyee ba léegi tey ngay maintenir di bëree, da nga koy sant yàlla. Waaye daal secret bi liggéey la, fonk sa bopp, récupération ak lépp lu naturel si yow, loolu la.
Waaye jërëjëf Bombardier, kaddu yi am na solo. Eumeu Sène, looy tontu ci laaj bi nga xam ne moom la la Fadam laaj?
Waaw Fadam de, lu mu koy tontu rek mooy que man ci 15 ans yi xaw ma 18 ans yi, benn mbër rek moom ci daan ñaari yoon. Waaw, combat la nag, dafa waxoon ni ñetti boy yi njëkk gën a ëslaay daan ñaar yi, ma daan ko. May dégg ci kàddoom mu ne jàpp ne ni moom combat bi dafa maanaam fa kastallaw yi demee noonu. Ma ne ko combat bi di nga ma ñam, di nga xam lu may saf. Combat bu neex la, combat bi. Combat bu neex la. Le 27 yàggatul, waaw, incha allah. Combat la nag bu ñu fonk la, bu ñu bëgg la. Liggéey ni ci war liggéey, amul lu ñuy luñ ciy moytu wala ñu ciy jeex jaax. Combat la, combat bu ñu ñor la tamit aussi suñu carrière. Ñi ci woo suñu bokku joolaa yi, di ci woo sama bokku séeréer yi, di ci woo waa Pikine yëpp, di ci woo amateur yëpp nag. Làmb ju neex la, di ngeen dégg, di ngeen gis bëri, ngeen xeex, incha allah.
Ah, en tout cas Bombardier wax na, Eumeu Sène wax na, yëf yi neex na, waaye lépp it nag Gaston Production moo ko waral. Waaye indil ñu drapeau monsieur le ministre Makhtar Ba mi nga xam ni li Makkan wax léegi rek, dañ koy daal di féliciter ñaari yoon ci ni mu nekkee maire bu Fatick, waaye na mu indee ndam li Sénégal. Bu ñu jógee nag danañ dikkaat ci ñaari mbër yi. Su ko defee ñoom kenn ku ci nekk am na ay laaj yu tàng yu ñu leen war a laaj, te xam naa danañ jóg ci kanam, mais dañuy ñëw ci combat yi nga xam ni mooy combat yi. Ah, Gaston, Père Gaston dafa bëgg a yëkkati kàddu. Waaw, Père Gaston mënut a ñàkk, nañ ko jox moom it mu yëkkati ay kàddu ci combat bi wala boog it nag li mu xalaat. Yow foo toog baax na, dañ lay comprendre, doyen.
Jaajëf. Waaw Cheikh, maa ngi lay nuyu. Vraiment di leen remercier, di remercier Sen TV bu baax, parce que maa ngi leen di suivre fan yii yëpp, promotion bi ngeen def.
Ñu ngi lay fay.
Loolu mooy générosité entre partenaires, parce que su signé ngeen nit contrat, vraiment joxe ngeen exemple bu rëy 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 ci rajo bi, seen YouTube bi, partout li ngeen am yëpp yéen a ngi ciy def combat bi. Loolu yàggee ngeen ko ci seen diggante Gaston Production, parce que Sen TV aussi ci Gaston Production la commencé lamb. Donc loolu lamb ji yëpp ñu ngi leen ciy remercier, mais di remercier aussi staffu Gaston Production bépp ak tous les jeunes promoteurs laa nga xam ne ñoom ñëpp Gaston Production la ñu bokk. Makan rek nekku ci moom la mooy sama doom, mais ñoom ñëpp laa jur, ñoom ñëpp ñoo ànd ak moom ak sincérité vraiment di liggéey.
Ca Sénégal lii rek leen ciy wut: jàmm, salaam, ñëpp nekk benn. Soo gisee keroog Lions yi bi ñu jëlee Coupe d'Afrique, le président Macky Sall invité ñëpp, opposition bi yëpp ñëw keroog ci salon d'honneur fekk ko fa. Loolu mooy Sénégal. Donc ñoom ñëpp aussi ñu leen ci remercier, di leen ci féliciter, parce que coupe bi football kat yi rek moomuñu ko, fédération rek moomu ko, ministre bi yëpp moomu ko, Sénégal yëpp ñoo bokk coupe bi. Ñëpp ci liggéey, ñëpp ci ñaan, ñëpp la Yàlla jàppale. Bañ ko ba leen ko tuddee woon maa ngi koo dem jëli ndam li. Yàlla dégg na lool, ndax laa loolu wax mu dégg ko, lu nekk sa xel mu dégg ko. Dégg nañu, déglu, dégg na le président Augustin Senghor ak toute la fédération sénégalaise de football. Ñu leen di félicité bu baax, surtout nag seen slogan boobu nga xam ni day jubóole ay Sénégal. Ñoom sooy seet ba seet, ñoom ñoo yeewi sax askan wi, équipe nationale du Sénégal. Ñoom ñoo Yewwi Askan Wi. Waaw, parce que depuis lors gis nga ñëpp benn lañu.
Wallaay ndeysaan.
Ñëpp benn lañu. Donc Matar Ba bi ñu koy tuddee drapeau bi, xam yaakaaroon na ni dinañu jël Coupe d'Afrique bi. Ci amoon nañ ci aussi vraiment, du ma ni certitude, mais yaakaar gu rëy a rëy rëy. Matar tuddewuñ ko drapeau bi ndax loolu, dañ ko tuddee drapeau bi ndax li mu def ci Sénégal ci sport bi. Ba mu ñëwee ba tey, sport bi, discipline yëpp ñu ngi tourné, mu ciy sonn, nekk xale, respecté ñëpp. Mbër yi soo leen fekkee moom da ngay defe ni seen ñooy fanaan, ñooy tëdd, ñooy nelaw. Da ku ne da ngay defe ni yow Matar Ba yow rek la bëgg, muy Eumeu Sène, muy Bombardier, muy yeneen mbër yi. Donc ñu koy ñaanal bu baax, di ñaan aussi xam ni bis boobu, bisu Matar Ba boobu, bisu Lion du Sénégal yëpp la, bisu fédération la. Mais nag dafa am rek, Bombardier dégg naa ko léegi mu ni équipe bi yëpp nañ ñëw ci stade bi. Loolu du mën a nekk, Bombardier, parce que xam nga le 25 Sénégal day dem Égypte football bu ak Égypte pour Coupe du monde. Le 26, le 27 la ñuy tëgg làmb ji. Le 28, le 29 Égypte day ñëw fii football ak Sénégal, match retour. Ministre bi ci boppam moom dana ñëw ak staff am ak staff bu xëy na quelques membres de la fédération. Li ñu koy ñaan Yàlla it, coupe bi ñu ñëw ko indaale ko ci stade bi, parce que làmb mooy cosaanu Sénégal. Te loolu dañ koy ñaan le président Macky Sall mi nga xam ni coupe baa ngi ci biir palais ba, mu jox ko le ministre Matar Ba, le président Augustin Senghor ak quelques membres de la fédération, ñu ñëw présenter coupe bi ci biir làmb ji. Kooku dana neex askan wi yëpp, parce que coupe bi Sénégal gépp ko bokk. Loolu rek daal laa mën cay remercier nag sponsor Gaston Productions yëpp. Makan dinañ ci ñëw ci kanam. Sponsor yi surtout ñu ngi leen di remercier bu baax. Di remercier aussi le CNG de lutte avec son président Bira Sène. Kenn mënu leen a fàtte, ñu ngi def liggéey bu rafet. Ñu ngi leen di remercier ñoom ñëpp. Le ministre Matar Ba, gàccee ngalaam, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ak ouverture stade bi mardi la. Ragal naa ni Bombardier dafa nekk ci contrat, Eumeu Sène nekk ci contrat, mais ñoom seen diggante ak Matar combat bi ñëwagul. Ragal naa ni dinañu ñëw ci biir stade pour taxawu Matar Ba, taxawu Sénégal bi wanewu fa. Matar dana leen woo, dana leen invité, mais loolu moom ak yeneen mbër yëpp nag, parce que stade du Sénégal, mbër yéeg làmb jeeg ñëpp ko moom, parce que ñëpp ay supporter équipe nationale du Sénégal. Ci muy œuvre boo xam ne le président Macky Sall moo ko def, en 17 mois la ko def. Donc nit ñi nag mën nañuy wax rek, mais nit ñi nañuy xam ne nag Sénégal ñun ñëpp ko bokk, président Macky Sall ak ñeneen ñëpp ko bokk Sénégal. Nit ki suy def lu rafet na ñëpp ànd ak moom di ko ñaanal, te bañ su defee lu rafet ñu koy nëbb di seet lu dul safaan baag yu kenn xamul. Ci côté président Macky Sall nag safaan amu ci, nan ko jàppale, xam ni kenn nekku fi éternellement, ñeneen dañu ñëw, su ñooñu ñëwee jéem a continuer œuvre bi, moo gën di yàq ak di sànni xeer. Jërëjëf.
Waaye tàcc leen ko bu baax a baax a baax, Père Gaston Mbengue. Kaddu yi am na solo te rafet na trop. Ñu fàttali rek, xam nga Coupe d'Afrique bi, xale yi dafa am nuñ ci doxee noo xam ne nu am solo mooy slogan yi politiciens yi indi woon. Dama yaakaar ni moom la footballeur yi doxee ba indi coupe bi, ndax dañoo Benno Bokk Yaakaar, waaye tamit bokk gëm seen bopp, nekk ñoo xamante ne neexul ba neexul nag. Bu ñu waxee dëgg rek, xam ni nag askan wi wàllu nañ leen, waaye nag yeewi nañu askan wi. Ñeenti slogan yi nga xam ni moom la politiciens yi indi, am naa yaakaar ni suñu footballeurs yi dégg nañ ko ba indi coupe bi. Mi ngi noonu, ñu félicité waat leen rek, ndax du doy, ndax 64 ba léegi ñu bëgg coupe, ngeen indil ñu ko. Loolu sac bu rëy la, te histoire da koy bind ba ci maam ak maamaat, wala boog sët ak sattar bi. Kon ñu ngi leen di félicité waat bu baax a baax a baax. Léegi nag Li ñuy def mooy dañuy daal di woo mbër yi nga xam ne ñoom ñooy bëre laata grand combat bi. Ñoom it su ko defee ñu sànni ci ay kaddu. Mbër muñ ci woo rek da ngay daal di ñëw taxaw nii, ñu jox leen ngeen jàkkaarloo, kenn ku ci nekk xas jox sa morom. Muy diggante Ama bu Malika écurie. Ah, da ngeen bëgg ñu doore ci yow jaar.